Ñu ngi toll woon ci buntu seytaane.
Jërëjëf.
Ak méthode yi nga xam ni moom lay doxale pour pervertir, maanaam pour yàq àdduna, pour yàq pas-pas, pour yàq diine, pour yàq ngëm Yàlla, pour yàq nite. Parce que combat Iblis, dama koy wax, nañ jàmm bu ñu jàpp ni rek mooy defal bàkkaar.
Déedéet.
Wala sax génnal ci diine rek kese yam ca. Ndax boo génnee ci diine te desee sa nite ba léegi, amul li ko neex.
Amul lu ko neex moom Iblis.
Moom Iblis amul li ko neex.
Allahu akbar.
Li mu bëgg mooy d'abord nga génn ci sa diine islam ji nga nekkoon. Ginnaaw nga génn ci ak gëm Yàlla. Boo ci jógee nag, nga génn ci ak nite. Nga dem ba yemale sa bopp ak rab yi, di atte sa bopp ak rab yi, comme di xew tey. Gis ngeen golo yi, vraiment ñoom seen civilisation, ñun sax ay golo la ñu woon yoo xam dañoo doon évoluer rek ba faf nekk ay nit. Maanaam di ko damoo, ñu koy wax, ñëpp di ko wax nag, àddina bépp ànd.
Waaw, man loolu jaaxal na ma de.
Aw saaga la wu leen Iblis saaga. Saaga wu ñaaw wu Iblis saaga humanité bi yëpp, mooy ñi leen ay golo ngeen woon yuy évoluer ba nekk ay nit. Ñun ñëpp ñu ànd nangu ko nag, naan waaw waaw, l'évolution des espèces, l'être humain bi ñuy nekk ay golo avec sans ou que avec queue ou avec sans queue, en tout cas am nañ geenam, amuñu geen, ay golo la ñu woon. Après Lucie ñuy développé ba nekk bi siak l'homme des cavernes, l'homme cro-magnon, l'homme homo sapiens sapiens, nangam nangam, ba egg ci l'homme moderne.
Subhanallah.
Ñu ñun ñëpp ñu bég ci, d'accord que signé ko, te fekk ne aw saagal wu leen Iblis doyadil. Yàlla bind leen ci loxoom bu tedd ba, bind Aadama, melal ko ni mu ko melal, ni man maa bind doomu Aadama, melal ko ni ma ko melal. Aadama maa tabax jëmmam, maa ko fekkoon mu nekk ban, ma tabax ko mu nekk jëmm, ma jox ko forme bi ma ko jox. Ay tubaab di ko fa ni la déedéet, ay golo ngeen woon yu évolué.
Subhanallah alazim.
Ñu nangu ko.
Erreur bu mag.
Erreur bu mag la.
Erreur monumentale la.
Ala kulli xaal.
Madiama, imam Madiama, parce que Yàlla daf nañu wax: laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Man Yàlla maa bind doomu aadama ca dëgg-dëgg. Man Yàlla, laamul xasam la, xadu taxqiq la. Man Yàlla mu voyé boppam. Xalaq naa, ñun Yàlla, ndax kattan gi ak doole gi ak mën-mën bi, ñoo bind doomu aadama ci gën jaa rafeti bindin. Bu ñu ko bindee ba noppi ne teg ci wala qad karramna bani aadama.
Mu teral ko, wallahi.
Teral doomu aadama. Wa razaqnahum fil barri wal bahr.
Wallahi, wallahi.
Kay, wa laqad karramna bani aadama wa xamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat.
Wallahi, wallahi.
Wa faddalnahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Jël ko mu gënal ma ci li ma bind lépp.
Wallahi.
Aw nit di la gëmloo ne ay golo nga noonu.
Waaw, parce que Iblis loolu la ci bëgg.
Wal iyaazu billah.
Loolu
moo tax kon Iblis ku ba jar a bàyyi xel la. Imam Madiama, ku jar a bàyyi xel la. Ku jar a moytandiku la.
Summa sawarnaakum summa xulnaa lil malaykati usjudu Maa leen jox forme, man Yàlla maa leen bind, maa leen mel ni ngeen mel, melu leen woon neneen, nekku leen woon ay till wala ngeen nekk ay mbëtt wala ngeen nekk ay golo, nii ngeen masa mel, maa leen ko melal.
li Adam. Allahu akbar.
Ba pare maa wax malaayka yi nañ sujjóot seen kanam. Loolu blessé na Iblis. Léegi Iblis ne non, yéen Yàlla dafay ndikki rek, yéen ay golo ngeen woon ñuy góorgóorlu ba nekk ay nit, mu jigi seen geen bi dem ba ruus, parce que ngeen di see amatu leen geen, ngeen di kaye kaye ngeen noonu ba mu jigi seen nopp yi wàññi ko ba toll ni mu toll, ñi ngeen sëggee woon nii lemu, mujj ngeen di siggi di siggi, redressé wu ba fu mujj jub to xool ci taxaw.
La hawla wala
Noonu la ñuy accuser seen tànk yi ni mel ni ay loxo, ay tànk ay loxo la woon, mais dafa dem mujj mu mel mu jël forme tànk, donc dañoo évoluer.
Xanaa kon ñoo tax ñooñu ñi gëm loolu te ñuy gëm loolu, ñooñu Yàlla la Yàlla di prévenir, di leen bàyyiloo xel, naan leen: yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbika al karim.
Maa garraka bi Wallahi.
alladi xalaqaka. Yemu ci fa sawaaka.
Wallahi, wallahi.
Yemu ci fa adalaka.
Fa adalaka.
Yemu ci fi ay suratin ma shaa rakkabak.
Wallahi, wallahi.
Loxo yi tàlli ca kaw. bopp ba féete kaw.
Maa la ko wax.
Nopp yi ubbeeku. Mu bënn ay bët. Gémmiñ gi, tànk yi féete suuf.
Wallahi.
Cër yi war a féete suuf féete suuf, yi war a féete kaw féete kaw. Kon lu la jor ba ngay wor sa bopp?
Xam nga imaam, li lay wan ni bind gi Yàlla bind nit ci waxin, bu Yàlla doon jël temps, dañu Yàlla dafa jël temps am di xool ni ma koy bindee.
Allahu akbar.
Gis nga bopp nit, bu fekkoon par hasard la nit sosoo, nekkul ni bopp bi day féete kaw, bopp bi mën naa nekk ci biir bi.
Dëgg la.
Bopp bi mën naa ne ci ndigg li.
Dëgg la.
Parce que hasard la, amul ordre, dafa jekk-jekk garab gu son sax rek faf saxee nii rek, am lu ko mu faf jëm la na, maanaam loolu mooy hasard.
Dëgg la.
Loo xam ne nekkul lu ñu programme ni lii nii lañ koy jubal.
Effectivement.
Mais Yàlla dafa teg bopp ci kaw, teg xol ci biir dënn, nëbbu ko fa, teg res ci biir, nëbbu ko fa, def mbàq ci biir, indil la ñaari loxo yu wàcc, indil la tànk yu lemu. Waaye ci bopp, nopp yi mënoon na sax dans le désordre comme hasard la.
Effectivement.
Benn nopp bi ñëw ci dënn bi, beneen nopp bi ñëw ci jëbi, wala nopp yi génn ci lex yi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye fi mu nekk, fii nopp nekk, foofu rek la war a nekk, foofu la jekkee.
Allahu akbar.
Bi fa Yàlla defee nopp ba pare, dafa def ci biir nopp ay creux. Gis nga li nekk nii ci biir nopp bi nii, xóot xóot bi mooy canaliser son bi ba tax mu mën a dugg sa nopp correctement.
Bu dul woon ak lii, maanaam nopp ni mu mel nii, creux yi bu ko amul woon lii, pax yii nii.
Waaw waaw.
Di wër nii.
Waaw.
Bu ko amul woon, son bi ngay dégg du leer, du net. Su ma waxee wax ji du net, du leer.
Day mel ni rajo bu yàqu boo taal.
Day mel ni rajo bu yàqu boo taal, wax ji du noonu, parce que son bi bu ñëwee day jaxasoo. Mais daf ko utal benn canal, benn tuyau bu koy canaliser, wëralee wax ji, dugal ko ci biir nopp bi, nga xam ne son bi day intact.
Dafa lu koy segg, dugal ko ci sa biir. Nga consommé ko.
Da koy dugal Waaw, da koy canaliser.
Allahu akbar.
Maanaam lii bu son bi dalee, dafay mel lu wër nii, dugg ci biir nopp bi. Moo tax mu bindee ko nii. Lii moo tax nit boo daggee nopp yi taf, déggam dootul leer.
La ilaha illa.
Day brouillon, day brouillé quoi. Dégg bi day jaxasoo, day des, parce que son bi ni muy ñëwee amul lu ko capté. Xam nga da ngay gis ñu defar benn antenne parabolique boo xam day capté onde yi, day capté lumière bi, day capté son bi, parce que moom moo koy capté pour mën ko canaliser. Moo tax noonu la Yàlla def, daf ko def mu mel ne antenne parabolique. Nopp yi def ko noo xam day mën a capté son bi, canaliser ko, sol ko ci biir nopp bi, mu intact.
Allahu akbar.
Mu indi ñaari bët yi fii ci kanam ba pare, def ci ay yéen pour décorer ko, génne ci ay xeef pour que poussière bu wàcc mu mën ko téye. Mu def ko nag mu am réflexe gëmmu bu gaaw ak lu bu gaaw gaaw mu gëmmu ko bala moo yàqu, parce que bët yi la. Mu génnee ci ay bakkan nii, bakkan yi nekk fi ñu war a nekk di génnee ngelaw li. Mu defal ko gémmiñ, def ci làmmiñ. Làmmiñ mu def ci ay cellules yoo xam ne yii ñooy ñam suukari, yii ñoo xam xorom, yii ñoo xam lu weex.
Allahu akbar.
Mu def ci 32 dents. Mu def ko ñetti xeetu bëñ: des incisifs pour couper, mooy bëñ yi ci kanam nga xam pour dagg la, des canines, ay sel pour déchirer, pour xotti, ak des molaires pour broyer, ak ay dëgëj yoo xam ne pour yëy la.
Allahu akbar.
Nga xam ne kii Yàlla dafa defar ni am programme, damaa bëgg mu mën a kàppati, mën a xët, mën a sàq.
La ilaha illa, benn bokk seeg sa morom.
Benn bokk si sa morom rôle. Yàlla defee ko noonu gémmiñ gi, bëñ yi kay mënoon naa sax n'importe quoi, ba yëpp niroo rek, ànd ni cab yëpp nekk ay sel. Mais déedéet, Yàlla daf ko def mu nel noo xamante ni si dafay mën a utiliser lépp. Day mën a yëy, day mën a xët, day mën a kët.
Allahu akbar.
Mu defal ko ay moustache, génnee sikkim, mu nekk barbe, mu taarale ko jëmm ci mu rafet. Mu génnee kawar ci bopp bi, defal pay gi fa mu nekk, fa la war a nekk. Imagineel pay gi bu nekkoon feneen.
Musiba am.
Mu ngi noonu. Yàlla def ko fi mu war a nekk, fii rek la jekk, fii rek la baax. Bu nekkoon feneen rek du baax. Loolu yëpp Yàlla def ko.
Mbindum Yàlla bi dara du ci hasard.
Dara du ci hasard. Nit ni la non, non, non.
Loo yaakaar ne amul solo ci nit rek, am na ci solo.
Lépp am solo. Tey moustache yi daf lay protéger poussière bi pour dugg sa bakkan ba ci biir kawar yi biir bakkan, pour loolu la. Moo tax ñi dëkk ci àll désert, da ngay gis dañuy am kawaru bakkan, ñoo koy gën a am. Ñi dëkk ci désert, boo leen seetloo, ñooy gën a am kawaru bakkan. Ñi dëkk ci àll bu naat, bu verte, nga xam ne bëriwul poussière, boo seetloo du ñu bare kawaru bakkan. Te seeni nopp léeg-léeg du rëy. Ñi dëkk ci désert comme les Sahéliens, da gis ni seen nopp yi day rëy. Mais boo seetloo ñu dëkk ci ay forêt dense, forêt verte yi, seen nopp yi du rëy, day tuuti.
Lu waral loolu?
Parce que environnement bi ñu nekk dafay canaliser son bi. Son bi ñoom soxluñu nopp yu rëy rëy pour dégg, parce que si dañu nekk ci biir verdure, ay végétation, ay garab. Donc mu am benn ko protection bu fa nekk boo xam ne son bi boo nee ah ci biir àll, son bi day dem normal. Mais boo demoon ci désert nga ne eh, son bi du sori tuuti mu tasaaroo, parce que foofu amul benn lu koy daj, lu koy téye, amul lu koy bloqué. Bu ko defee moo Yàlla ni ko naa la defal nopp bu rëy, mu nekk benn parabole boo xam ne day mën a capter onde yi pour mën a jël son yi pour mën ko Noonu la Yàlla bindee doomu aadama.
La ilaha illa Allah.
Loolu yëpp benn waaye dikk ni la non, non, ak golo nga woon rek, guy góorgóorlu rek ba faf nekk nit.
Wal iyaazu billah.
Loolu xaaj moo doon ni Yàlla bindee.
Iftitaax bi. Jërëjëf, jërëjëf, imam Madiama, fa tabarakallahu. Kon daal ñu gis ne Yàlla mbindam gi dañ ci war a sant Yàlla.
Ala kulli haal.
Yàlla ni mu def doomu aadama def ko kenn.
Déedéet.
Te moo bind lépp moom Yàlla. Lépp ci àddina moo ko bind.
Wallaay, wallaay.
Waaye jël doomu aadama mu gënal ko ci, wax naa ko léegi, xad karram naa bani aadama. Man Yàlla maa ko teral. Bu Yàlla waxee loolu rek mooy jeex na.
Wallahi, wallahi.
Waaye kooku muy Yàlla teral nag, bul fexe nag dem ba summa radadnaahu asfala saafiliin.
Wallahi, wallahi.
Nga wàcc suufe gi ba toll la sa bopp naan ay golo laa woon.
Moom mu ngi
Wal iyaazu billah, ñàkk xam li mu waral bari na.
Aaya baa ngi noonu.
Waaw, summa radadnaahu asfala saafiliin.
Wallahi, asfala.
Am na ñoo xamante ne bii ni mam ngoog ni ko Yàlla waxee rek, lahum qulubun laa yafqahuuna biha wa lahum ayunun laa yubsiruuna biha wa lahum adanun laa yasmauna biha. Yàlla ne ulaika ñooñu kal an'aami, comme ay golo kay.
Waaw.
Bal hum adall, ñoo gën a yées golo sax, ndax golo ci nature am.
Wallahi, wallahi.
Waaye yow mi jël sa bopp rek bëgg ko def golo, wal iyaazu billah, Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin, amiin.
Tabarakallahu, imam Jama ma jama, kon loolu moo doon iftitaax bi. Tey nag ñu ñëw ci émission Alkawnu. Fa tabarakallahu, ñu ngi woon ci yi nga xamante ne bii ne cheytaane yi fa la ñuy jaar ba léegi di yàqal nit ci wàllu ruuxam, ci wàllu jaamu Yàllam, jaare ko ci nit ak fu mu ko mën a jaaree ci moom, jax-jaxal ko.
Ala kulli
Ba tolloon ci musique. Musique, waxoon nga ñu fi mu déparé.
Wallahi.
Xam naa boo ko mënoon résumé ci 2, 3 minutes.
Waaw.
Ñu dellu si waat nag pour léegi nag ñu jéem a xam exactement nan la musique di fonctionner ci nit Ba mu koy bëgg di ko jax-jaxal ba ko yàqal.
Jërëjëf. Macha Allah. Jërëjëf yaa oustaz. Xam nga ni ngay laaj dafa neex. Baarakallaahu, xam nga. Ñu ngi wax bi passé ni leen cosaanal musique. Moo tax boo gisee yenn borom xam-xam dugg ci cadre araam na araamul. Polémique boobu yaatu. Ku nekk ci ñoom mën nga ko déglu. Kin la araam na mën nga ko nangul, kin la araamul mën nga ko nangul. Lu compliqué la. Moo tax ma wax ni leen man awma ci xam-xam ci araam geek dagan gi, nañ ma ko jéggal loolu.
Musique bi ah.
Waaw, nañ ma ko jéggal, maa ngi ñaan nañ ma ko jéggal. Araam na ak dagan na, man awma ci xam-xam, nañ ma ko jéggal rek. Man damay waxtaan ci contenu wu musique ak li nga xam ne, parce que seytaane lépp lay utiliser. Maa ngi koy wax keroog, lépp lay utiliser. Jàkka ji sax seytaane da koy utiliser.
Bien sûr.
Pour sànq. Donc téere sax boo alxuraan, Yàllaa ni booy jàng alxuraan, seytaane ngi sa wet di jax-jaxi.
Bien sûr.
Kon alxuraan di jéem a dévier, di jéem a indi ay changement.
Moo ne woon Yàlla la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Dinaa toog seen, dinaa leen jonkonu.
Jeex na.
Kon kay jeex na.
Léegi nag summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim. Kon donc bàyyiwul fenn.
Jeex na.
Loolu rek la. Léegi nag donc kon na nit xam ni d'abord amul buntu yoon bu dagaan ak yoon, maanaam yoon boo xam ne mooy yoon bi nga xam ni ci waxin. Yoon bi mooy mucc, yoon bi moo muccul. Yoon yépp seytaan mën na la fa fakkatal. Fi nga jël jàpp ni yoonu Yàlla, seytaan mën na la fa dévier, mën na faa jaare ànd fa ak yow pour wàcce la yoon te doo ko yëg.
Est-ce que
Donc nañ ci bàyyee xel. Moo tax nag lépp lay utiliser. Musique benn la ci méthode yi muy utiliser pour sànq nit. Parce que objectif bi, réeralu xel ak réeralu xol bokkul. Réeru xol ak réeru xel bokkul. Réeru xel c'est pas dangereux. Mooy da ngaa xamul. Ñu wax la ni la Yàlla kat mooy ki bind asamaan suuf, nga ne ah kay, nga gindi ko. Diine kat nii la, julli kat nii lañ koy defee, loolu réeru xel la. Man kat damaa yaakaaroon ni lii du bokkaale, ñun la bokkaale la. Man kat damaa yaakaaroon lii du gëm Yàlla, ñun la lii gëm Yàlla la. Man kat damaa yaakaaroon lii araamul, ñun la araam na. Wala damaa yaakaaroon lii araam na, ñun la araamul. Loolu mooy réeru xel. Waaye réeru xol mooy sa xol munta gis dëgg.
Allahu akbar. Mënul gis Seet.
Muntu la yëg Yàlla. Xol bu dem ba parce que Iblis moo tax ci épicentre boobu lay xeex. Foofu la dem ci ruux bi. Parce que nit ki même boo ko sànkee ci xel, te xol bi Yàlla nekk ca, yomal xiyaam Yàlla mën na ko fay. Même boo ko sànkee ci xel, ba mu juum ci comportement am, ci joxalinam, ci diineem, waaye ci xolam Yàlla kese nekk ca, te Yàlla rek tax mu koy def, la muy def te du noonu, mën na tax yomal xiyaam Yàlla ni ko nangu naa ko.
La ilaha illallah.
Iblis xam na loolu. Moo tax dafay jéem a dévier xol ba imaan boobu ak ngëm Yàlla boobu dootu ci mën a nekk. Dafay jéem a wiñaar, wëlbati xol, yàq ko, posone ko, empoisonné ko, ba imaan ak bëgg Yàlla ak dégg Yàlla ak nangul ko dootul mën a toog ci sa xol.
Kon moom au fond lay dem.
Très bien.
Moom du laal carcasse bi.
Déedéet.
Ca biir la jëm.
Ca biir la jëm. Day xeex carcasse, day xeex ci biir. Day xeex ba ca ruux ga, ba ca yokk ya.
La ilaha illa Allah.
Parce que dafa càmbar nit, xool ko. Waaw, diw mii di dox, ngëm Yàlla gi ci moom, fu mu toog ci moom, fu mu toogee ci moom, ndax ci xel mi la wala ci xol bi la, ci nafs bi la wala ca ruux ga la? Iblis gis ni ngëm Yàlla nekkul ci xel, ndax am na koo xam ne xamul dara waaye moo la gën a gëm Yàlla.
Dëgg la.
Yaa jàng téere yépp waaye moo la ëpp imaan.
Dëgg la.
Dafay am te du am la.
Lu wér.
Waaw kay, am na koo xam ne yaa jàng téere yépp yow, waaye moo la ëpp imaan. Bu laa jàngal benn baat, waaye ngëm Yàlla gi nekk ci moom nekkul ci yow.
Ne ko ci yow, wallahi alazim.
Parce que kon dépendrul ci li nga xam.
Déedéet.
Kon gëm gi am na ci benn côté Waaw kay, dépendrul ci xam-xam, kon dépendrul ci xel.
xam-xam la, da nga koo jàngi rek.
Dafay dépendre ci pas-pas ak biir gu làpp. Te moom xam na ko, moom Iblis. Kon donc rôle bi lan lay doon? Mooy naa fexe ba appareil boobu nekk ci biir ruuxam, nga xam ne ngëm Yàlla fa lay installé wu. Naa fexe ba déformer ko ba ngëm Yàlla dootu fa mën a toog ci biir ruuxu nit. Loolu mooy combat baatin bi nga xam ne seytaane da koy def. Waaye combat zahir bi, c'est pas dangereux. Te seytaane bu ñu dee xeex 100 xeex, 90 yëpp xeexu baatin, 10% yi mooy xeexu zahir. Te xeexu zahir boobu, 10% yooyu, ñun 3% lañ ci xam. Xamuñ ci dara. Zahir bi ci boppam xam tuuti lañ ci xam, baatin bi xamuñ ci dara. Maanaam xeexu baatin bi nga xam da koy def.
Effectivement.
Loolu dafa dellu ci wàllu woowu. Parce que seytaane bu dikkee ne la kañ dem ci jàkka ji, jàkka ji lu baax la, mënoo cee gis lu ñaaw.
Déedéet.
Te mën na koy def fekk lim ci jublu mooy wàccee la yoon la.
Effectivement.
Moo tax nag kon donc mu jël musique.
Allahu akbar.
Mu nekk benn arme bu puissant, bu koy permettre mu mën a yooru ci xolu nit, ca ruux ga, déformer fa imaan di toog ci xol, ba tax nit dootul mën a teewlu Yàlla.
Moom seytaane.
Moom seytaane. Donc li koy permettre loolu, bokk na ci li koy jotloo, mooy musique ci boppam.
Allahu akbar.
Moo tax bi mu nee cëpp rek, mu ne indi musique. Bi dara ma sil ne cëpp rek, waxoon naa ko, ci la malaaka yi jële jee musique. Fekk ñoom ñi ngi ko inspiré woo, ñoom jinne yi, astaghfirullah, ñi ngi ko inspiré woo ci malaaka yi sàbbal Yàlla. Mooy wa annaa lamasnaa samaa Fa wajadnaaha
muli'at harasan shadidan wa shuhuba.
Léegi nag ñu ba ñu demee di déglu, bi ñuy dégg malaaka yi di sabba, da doon générer son bu neex boo xam ne ñoom bi ñu ñëwee loolu lañ jël, ñoom utiliser ay instruments, mais exprimer ko ci boo xam ne bu seytaane lay doon.
Ah, ok, d'accord.
Léegi gis ni lii kat forme bu am doole la, boo xam dafay egg ci nit fu sore, ca ruux ga, ca xol ba. Ñu jël ko, ñu koy tëggal seen yàlla yi. Ñoom Darmasil ak ñamu àndaloon, mooy buur bi fa yonent Yàlla Nuux fekkoon.
Effectivement.
Laa tazaruuna aalihatakum wala tazaruuna waddan
waddan wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra.
Wa nasra.
Wa qad adallu kathira.
Seen juróomi yàlla yooyu, musique boobu lañ leen daan tëggal ay ndënd. Ci lañ njëkk a créé ndënd. Moo tax Darmasil moo njëkk a créé musique.
Darnasi.
Darmasil.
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 Jamono yonent Yàlla Nuux.
Jamono yonent Yàlla Nuux. Moom la fa Nuux fekk. Waaye dafa jóge, keneen remplacé ko, kooku jóge fa, keneen remplacé ko. Waxoon naa ko, mooy Darmasil dafa dem, Jiijit ñëw, Jiijit dem, ah non, Tawbil moo ñëw, Tawbil dem, Taxardos ñëw. Ñetti buur la fa Nuux fekk: Darmasil, Tawbil ak Taxardos. Darmasil nag Jiijit moo ko jur, Jiijit Tawbil moo ko jur. Tawbil sëtu Xaabil la ma rayoon Haabil.
Est-ce que
Xaabil ma rayoon Haabil mooy maamu Darmasil.
Allahu akbar.
Ñu ngi dëkkoon Irak, ca Kanaan. Moo njëkk def musique boobu. Seytaane gis ni li arme bu puissant la, mu utiliser ko, dugal ci xërëm yi, ñeen dañ tëggal, ñuy màndi di tëgg di fecc. Boobu noonu lañ daan def. Dañu am seen feet googu nga xam ci la Nuux woote woon. Dañ daan màndi ay guddi yoo xam ñëpp ay dañuy defar sàngara su bari. Moo njëkk a fermenté raisin, ñu def ko sàngara di ko naan, moom Darmasil. Moo njëkk a fermenté raisin, ñu def ko vin rouge, di ko naan, di màndi, di tëgg, di fecc guddi gi. Moo tax booba jaxasoo bi nekkoon ci ñoom noonu, nga xam ne amul kii mooy jabaru kii wala kële mooy jëkkër, ku neex waay rek jël. Te it amul nëbbatu, amul dugg ci néeg, amul dugg ci roq, ci digg mbedd mi nga koy defee.
La ilaha illallah.
Boobu ñoom foofu la ñu eggoon. Moo tax yaa ca la Nuux mere woon meram nga ba Yàlla ñu ko nag kon àddina jeex na. Donc musique boobu moom la seytaane indi ko tey, utiliser ko, jël nag ay instruments, jël ay àndandoom ak ay nitam yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci wàll woowu, mu utiliser musique pour mën a atteindre ruux yu nit yooyu, pour mën faa déformer la fa nekk ba tax du ñu mën a jaamu Yàlla.
La ilaha illallah.
Xam nga musique son rek la. Bu la neexee da nga naan son moom du dara lu garaaw.
Waaw waaw.
Téng téng bu nit di dégg rek. Musique instrument ak musique làmmiñ bokk. Musique làmmiñ amul danger. Maa ngi doon wax bi passé ci musique entre 432 hertz ak 440 hertz. Musique 432 hertz mooy musique baatu nit. Loolu dafa baax ci ruuxu nit.
Baat bu neex.
Waaw, baat bu neex, maanaam fréquence bi muy émettre. Fréquence bi mooy intensité wu onde yi. Bu waxee, parce que wax onde la, onde.
Ah, comme bu kuy jàng alquran, comme xusari buy jàng alquran.
Buy jàng alquran.
Mu son boobu ngay dégg.
Son boobu ngay dégg.
Musique la, mais musique bu bàyyi ko ci nit la.
Musique bu, ah kay, merci. Musique bu bàyyi ko ci nit la. Mu jël ton wu nit, airu nit, génne baatu nit. Mu def mu nekk ci benn fréquence su 432 hertz. Fréquence boobu nag du lore.
Mooy exemple, par exemple. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم.
Wallahi.
وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. صدق الله العظيم. Maanaam baat bi ngay jël di ko manipuler, di ko yéegal, di ko wàcce.
akbar, Allahu akbar, macha Allah, macha Allah. Xam nga lii, kenn du ko déglu ni daf maa blessé.
Waaw. Déedéet. Allahu akbar.
Mënta nekk. Daf maa tànqal. Mënta nekk. Dégg-dégg lu ne nit daf may tànqal ba mu dégg kuy jàng alxuraan daf maa tànqal.
Mënul nekk.
Xol bu feebaru.
Mustahil.
Bu fekkee ni xol ba feebaru.
Allahu akbar. Ah, faw xol ba feebar.
Waaw, bu xol ba amee jàngoro mën na ko tànqal parce que da koy déranger. Parce que meew ci mbalit, meew mi moo naan bugguma fii.
Dëgg la.
Meew bi danaan fii li ma fi ma jëmee nii, mbalit mi ci boppam.
Waaw.
Danaan la bugguma meew mi.
Bëgguma meew mi.
Parce que man salte laa soxla.
Allahu akbar.
li may jox meew la. Maanaam xol boobu salte la soxla. Xol boobu nag boo ñëwee, xam nga léeg-léeg da ngay gis koo xam ni dañuy tëgg fii musique du ko déranger.
Dëgg la.
Jàkka ji wasif mu ne da ngeen a tànqale.
Billaahi.
Xam nga da nga koy gis.
Bu baax.
Loolu moo tax musique bi tànqalu ko.
Jàkka ji tànqal ko.
Lu question la.
Xam nga, Yàlla dafay jël mbugal def ko ci biir son.
Allahu akbar.
Mbugal, Yàlla du koy dugal ci biir son. Xam nga sëriñ, fas wuy ngeexal du la tànqal.
Déedéet.
Mbaam muy ŋaax du la tànqal ak ni mu fooree. Waaye yoo foo yuuxu wuur tuutiwul. Mais bu dee woo nga tàqal
Da lay tànqal. Da lay tànqal, da lay tànqal de. La ilaha illa Allah.
Wala weñ wu ne waa sa wet rek nga tëb. Pour la lu tax loolu?
Da ngay énervé sax.
Da ngay énervé, très bien. Lu tax loolu?
Waaw, loolu la bëgg xam.
Parce que yuuxu gi dafa ëmb mbugal. Keroog ba buur ba ne Namrus ne mooy Yàlla, Yàlla ni rabi àll yi: ah, Namrus de woote ni ne moom mooy Yàlla, kan moo ma mënal fexeel si moom? Gaynde yi tëb ni bàyyil ma fàdd ko, bukki yi ni bàyyil ma kii ko, jaan yi ni bàyyil ma màtt ko, ñay yi ni bàyyil ma noote ko, rab bu ne tëb wax, yoo ne poy met taxaw di ki ni Yàlla jox ma ko. Yàlla jël mbugal def ko ci yuuxu yoo ni ko demal ko dugg ko. Yoo bi daw ni carax ca bakkanu darmasiya, taxaw ca nopp ya rek yuuxu, muy mbéj lu boppam ay dàll yu koy dóor ba kanam nga neewi ba ci la egg ba dagg lu bopp ba ñu ko doon remplacer.
Mu jóge jël marteau di dóor ci bopp ba kenn.
Ba dee.
Pour yoo bi kii mu dee.
Mu jig mu rey boppam ndax yuuxu benn yoo, parce que yuuxu yoo googu ni mu tuutee nga xam ni bu nee wee boo taxee fi sax doo ko dégg, mais da lay tànqal, da ngay énervé, da ngay tàqal ko sa sago. Te pourtant fas wi ngeexal du la tànqal.
Imaam Madiama, li lay war ne mbugal la. Xam nga yoo mënoon na dee.
Waaw.
La mu daj yëpp ci biir mënoon na fa dee.
Wallaahi.
Mais muy dund.
Waaw.
Di indi bruit rek.
Di def bruit rek. Yuuxu gi ci boppam moo am mbugal ci biir, moo tax son mën naa am mbugal. Kon donc luy feebar nit mi ngi ci biir son, luy faj nit mi ngi ci biir son. Mën na ci nekk baat bi nga alxuraan ji nga jàng mu neex lool, nit da ko dégg xol bi giif. Da gis ku la bu may tëdd pour ma nelaw foog ma déglu alxuraan.
Alquran, allahu akbar.
Da gis la pour ma sama journée neex foog su ma xëyee ma déglu alxuraan, foog ma nangam, foog ma nangam ci
Man nag saa yu may tëdd moom dama koy wàññi ba mu bàyyi ko mu continuer, moom may moo may yee, moo may yeetal.
Ba bët set. Gis nga ko, ala kulli xaal. Bu ko defee daf lay bercer ci leer yooyu. Beneen bi ci topp mooy que alxuraan yi ngay jàngaat dafa am leeru boppam bu nekk ci araf yi, boo xam ne foofu rek la ko Yàlla def. Xam nga da ngay dégg Yàlla ni man Yàlla maa wàccee alxuraan ci langue arabe. Di gis naan ñu am na ci jamono ñu seytaane man ma ne ba nga xam dañuy jàpp ni ñoom julli gi ñuy def dañ ko war a def ci weneen làkk, ci seenu làkk.
Waaw, am na
maanaam seen fatiha dañ koy jàkk ci seenu làkk.
Seen làkk, waaw, am na ñu egg foofu ci réer de.
Am na ñu egg foofu ci réer, parce que ñun li ñu jàpp mooy alxuraan langue la rek, comme langue yëpp arabe la quoi.
Xamuñu lu xew de.
Waaw, fekk ni bokkul. Maa ngi wax keroog ma ni bu fekkoon ni tey jii nit ki dafa ñëw, man la sama bopp bi da day metti, dama bëgg nga moccal ma ko, yaa xam loo koy moccee, faatiha nga koy mocceeg loo xam. Faatiha ja boo ko waxee ca wolof sama bopp bi du sedd.
Déedéet.
Boo ko waxee ci tubaab, sama bopp bi du sedd de.
Waaw. Gëwuma ko de.
Foog nga wax ko ci arab pour sama bopp bi sedd.
Allahu akbar.
Lu tax loolu? Comme wax wax rek la.
Wax wax dëgg Yàlla.
Comme wax wax rek la. Faatiha bi yow nga wax ko ci arab, ma wax ko ci wolof. Lu tax bi sa bus li mu man sama bus munu ko?
Effectivement.
Parce que leer ga cay jariñ mi ngi nekk ci araf arab. Moo tax Yàlla ni wàccee nañu leeru alxuraan ci langu arab. Loolu lay firi.
Ci langu arab.
Waaw, wàccee nañu leeri alxuraan ci langu arab. Maanaam alxuraan du langue.
Déedéet.
Leer la.
Leer la.
Du aw làkk, du ay mots, du ay baat, leer la. Mais bu ñu ñëw installé ko ci langue arab, ci araf yooyu, arab yooyu, ci la Yàlla dugal leeri alxuraan yi. Moo tax nga mën cee faj.
Alquran
mën cee def lu ne. Muy nuur, nga mën cee def lu nekk te aw làkk ay wax rek la. Waaye boo ko waxoon ci pël wala nga wax ko ci séeréer du am benn njëriñ.
Déedéet.
Ala kulli xaal. Donc seytaane kon da gis ni son dafa am capacité, am force mën a def ay réaction chimique mu provoqué ko ci nit. Dégg gi ko nit ki dégg mën na cee bég, mën na cee mer. Di dina déglu son ba nelaw, li mu déglu moo tax mu nelaw. Di déglu alxuraan, alxuraan yi tax nga nelaw. Nit di tel tel di bëgg daanu rab ñi fii day metti, ñu di ko jàngal ko alxuraan ju neex, mu ne tekk dal daal di nelaw. Li koy reposer noonu lan la? Loolu ci alxuraan la nekk.
Ak ñii daanu rab.
Waaw.
Bu ñu leen indee ci fajkat yi, ñu jàngal leen ayatul kursi yu wala law anzalna, ñu commencé dal.
Wallaahi.
Luy def loolu?
Wallaahi, wallaahi, waaw, parce que leer yi nekk ci law anzalnaahu hadha alqur'ana moom moo mën a apaiser. Ni mu mënee wàccee ay tund, noonu la mënee wàccee kon lu gën a tuuti tund, seytaane bu nekk ci nit ki.
Effectivement.
Wala ñàkk dal bu nekk ci nit ki, wala agitation bi nekk ci nit ki. Donc alxuraan moo am force boobu, moo am énergie boobu. Loolu mooy énergie positive bi nga xam ne moo nekk ci ondi son wu alxuraan.
Allahu akbar.
Parce que son, wax son la. Son onde la. Onde mooy lan?
Mooy benn lu yëngutu rek nii nii ci jaww ji. Mi ngi mel ni yow boo ñëwoon ci ndox, nga sànni ci wenn xeer. Xam nga di xeer wu dal si ndox mi def ay ron-ron.
Waaw.
Nii di yaatu di dem.
Waaw.
Loolu onde la, loolu rek mooy onde. Boo waxee noonu la mel, noonu la def.
Allahu akbar.
Mais bii ci biir ndox la, dafa visible, di nga ko gis. Mais bii nag ci jaww ji la, ci gaz yi la, moo tax doo ko gis.
Da nga koy dégg.
Léegi nag ni mu yëngatoo noonu, ni nga gis vague yi di ko def noonu ndox mi, son bi noonu lay ñëwee ci say nopp. Bu ko defee yow noonu nga koy déggee, tëg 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 tëg.
Allahu.
Est-ce que comprendre nga?
Bu baax.
Ni muy dikkee noonu, onde bi bu defee nii noonu lay def, bu defee nii bu gàtt noonu lay def. Loolu la ñuy wax les fréquences. Maanaam nombre d'oscillation boobu bi nga xam ñaata yoon la def nii ci benn seconde.
La ilaha.
Ñu ni fréquence bi temps la. Ñu ne longueur d'onde bi nag, ñu ni guddaay bi mu def nii, bi mu dilaté woo, nu mu toll, ñu ne longueur d'onde bi temps la. Donc ci diggante creux yooyu, maanaam bi mu defee nii yéeg ba wàcc ba yéegaat ci creux boobu, fa la seytaan di installé wu.
Allahu.
Ci son wu seytaan. Fa la seytaan di installé wu ci son.
Dafa xam place.
Dafa xam place bi muy toog, fa lay toog ànd ak moom, ànd ak son bi nag ñëw dugg ci xolu nit ki, toog fa ëmb ko. Moo tax Jim sa waxoon ni: "Recouvrant les cœurs d'un drap blanc, vous éloignant du monde des vivants." Ëmb seen xol yeeg drap bu weex, sore leen ak àddina ñiy dund.
Allahu akbar.
Àddina ñiy dund, parce que ñiy dund mooy ñiy dund ci alxuraan, mooy ñiy dund ci bëgg Yàlla, mooy ñiy dund ci leer Yàlla yi, mooy ñi xam ñi ngi dund dëggantaan, waaye ñi si des dunduñu. Moo tax son am capacité mën a dekkal. Lan moo différencier son bu neex ak son bu naqari? Yëpp ay bruit la.
Ay bruit kese la de, wax dëgg Yàlla.
Bruit dong la. Xam nga tey jii nit ki jël guitare, jouer benn note, ting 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 ting, mu neex. Ak bërigo bi daanu ci escalier yi ni kërëng rëng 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 ba suuf tasar. Lan moo tax bii neex, bii neexul?
Loolu question la.
Waaw, te yëpp son rek la.
Son kese la de.
Waaw, am na bruit boobu d'accord ni bruit bi moom da nga ni bruit bii neexul. Waaye mais bruit bi mu neex na. Kon am na réaction bu muy def ci sa ruux. Parce que bi nga ko déggee, am na réaction bu mu def ci sa ruux. Bi nga ko déggee, dafay provoquer ci yow ay sentiment. Moo tax musique dafa nekk ay sentiment. Moo tax yëg ñi muy yëgee ci xolam noonu lay musique. Yow message bi nga am, message yu yëg-yëg, mën nga koo joxe ci musique. Moo tax xeet wu nekk seen musique la ñu niroo. Xam nga Mozart daf ko waxoon ni: "Si tu veux connaître un peuple, il faut écouter sa musique." Nee na boo bëggee xam aw xeet, da ngay déglu seen musique. Ban xeetu xam lay wax? Boo bëggee xaw am xeet, ñu ko mu ne da ngay déglu seen musique. Boo déglu seen musique rek xam leen, maanaam di nga xam nan la ñuy yëgee, seen i sentiment.
Seen yëg-yëg fu mu toll.
Seen yëg-yëg fu mu toll, seen ndax ñoom seen tristesse, seen du désir. C'est très difficile à expliquer parce que c'est des métaphysiques, c'est des métaphores. Maanaam ay sentiment la yoo xam da nga ko exprimer ci ay son. Xam nga nit day toog di déglu benn son ba si yàgg muy jooy. Li muy déglu guitare buy jouer la wala mbir kese, son kese la déglu. Waxuma kuy way de, xamul kuy way sax li muy wax. Bu fekkee am kuy way it, xamul kuy way sax li muy wax foofu. Mais da koy déglu, pourtant rango yu tuuru. Fan la jëlee jooy googu? Lu tax?
Parce que musique jazz, lu mel ni jazz. Amul so am kenn wayul.
Voilà.
Ay instruments yu ñu teg la rek.
Di jouer.
Ku nekk di jouer. Mais da ngay gis stade ba fees del. Ñuy daanu, ñii di jooy.
Jooy, wallaahi.
Am lu leen yëngal.
Waaw kay. Léegi son kese, nan la mën a amee capacité jox nit yëg-yëgu tristesse wala mer-mer? Naka?
Effectivement, waaw kay.
Parce que sentiment la, sentiment la boo xam ni ci instrument yi nga koy utiliser, mu génnee benn onde sonore. Onde boobu am na melo, am na yëg-yëg, am na cafka gu muy caf ci xol, mu neex mbaa mu naqari.
Effectivement.
Mu yëngal la wala mu dalal la.
Dëgg la.
Am na musique boo xam ne boo ko dégloo tekkee ko dootoo nelaw. Am na musique boo xam ne boo ko dégloo da ngay nelaw.
Da ngay nelaw.
Daf lay nelawloo.
Effectivement, ah, da lay nelawloo.
Da lay nelawloo. Am na musique boo xam ne c'est pour ça. Musique bi c'est pour nelawloo nit. Moo tax musique gu 432 hertz dañ koy utiliser ci ay thérapie, dañ koy faje. Am na ñuy faje musique. Waaw.
La ilaha illa.
Parce que dafay apaiser tout simplement say cellules. Xam nga nit, 432 boobu moo tolloog li nafsi, 432 la.
Lin nafs.
Waaw, 432 la.
Allahu akbar.
Moo tax Yàlla tamit bind musique, son picc yi, garab yi, xobu garab yi, cellule nit ñi, ngexalu fas, sabu picc, lépp 432 hertz lay fréquence boobu lay émettre. Mu tolloog nature bi nekk li nafsi, mu tolloog sa nafs. Moo tax mu mën a dalal giifal xol. Moo tax nit bu ñu toogee allahumma salli wa sallim wazifa, boo paree suba teel, nga xëy suba teel julli suba, Lal mbalaan wasifa ba pare, da ngay yëg ni da ngay jóg oyof, sa xol bi naat.
Waaw, loolu nag, Imam Madiama, loolu lu ma remarqué la.
Waaw.
Bés ba ma toogee ci mbalaan meeg bés ba ma ci toogul du doon benn.
Mukk.
Su ma jugee ci mbalaanu wasifa bi, boo génnee da ngay mel ne da ngay bég, da ngay kontaan, am na yeneen lu la dugg.
Wallaahi. Wallaahi.
Da ngay am fierté. Même boo yorul dara.
Wallaahi.
Da ngay féex, da ngay kontaan.
Noonu la mel.
Waaye bu Yàlla dogalee nag nga jullee ko ca kër ga, wala sax nga faf biddanti. Yeew, li ngay njëkk a def mooy da ngay mer.
Billaahi.
Da ngay xat.
Da ngay xat.
Waaw, da ngay am problème.
Effectivement. Parce que wasifa bi nga def noonu instant boobu, jël leer yu toll ni jawharatul kamal ak salaatal fatihi, def ko son di ko way: Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqiqati alhaitati bi markazi fuhum wal maani.
Allahu.
Xam nga. Wa nuuril akwani. Donc loolu
mutakawinati al adami saaxibi alxaqi rabbani.
Dafay bercer sa ruux.
Allahu akbar.
Day dindi parasite yi ci nekk, tilim ak gàkk yi.
La ilaha
Da koy woyofal, da koy bercer, da koy ayoo nenne. Nii lay def sa ruux gi. Da koy bercer. Bu paree nga gis ni fëgg na parasite yi ci nekkoon ak tilim tilim ak dand dand yi. Sa ruux gi laab, sa xol bi, sa nafs bi laab, weex tàll, nga génn respirer de l'oxygène, de l'azote 3. Dafa am benn azote boo xam ni heure boobu kese lay am. Boo gisee Seexu Tijaan yi indi ñu ñu indi ñu wasifa suba, ndax heure boobu kese lay am en abondance benn atome bu rare, benn azote bu rare bu ñuy wax azote 3.
Radiyallahu taala anhu.
Te azote 3 boobu, boo ko respirer ci waxtu woowu, dafay defar sa organisme, dafay defar sa yaram, dafay defar sa wér gu yaram. Moo tax mag ñi ngay gis ñuy wasifa suba, day gis ñuy wér rek, màggat, waaye dañuy seen feebar du bare.
La ilaha illa.
Ñàkk a lekk rek mooy doon seen feebar. Dañuy dundaaleeg moom ba am 90 ans, nga gis ñu romb la toujours yor seen kaan di waaxu di dem, parce que dañoo am habitude chaque fajar mu respirer, mu noyyi de l'azote 3, mu jël ko ci jaww ji, dugal ko ci organisme, mu baax ci li nga xam mooy système nerveux bi yëpp, système kii bi yëpp dafa baax ci moom, ci yaramam, ci deretam, ci xolam, ci poumon, ci léppam, ci xelam même.
ilaha
Xam nga dafa mas a am benn waay bu mas a wax, benn Israélien bu mas a wax benn Palestinien ni ko: gis nga ni ngeen di mel ci juma, ni ngeen di génne ñëpp dem juma. Mu ne ko bu ngeen ko doon def fajar, duñu leen mënal dara. Waaw. Mu ne ko bu ngeen ko doon def fajar, yéen julli, mu ne ko duñu leen mënal dërëm, parce que xam nañ ni combat bi ñu leen mënal baatin la. Israël.
Parce que Imam Madiama, baal ma. Li tax alquran jàng ko dafa baax.
Ala kulli haal.
Jàng fépp baax na. Waaye gis nga Yàlla li mu wax: Aqimi salata li duluki shamsi ila gasaqi lleyli wa quran al fajri.
Waaw. Fajri wa qur'aanul fajri.
Inna quran al fajri kaana mashhuda.
Wallahi.
Lu tax mu insisté ci quran al fajri?
Effectivement, kaana mashuda boobu mooy li nga xam ne mooy ngëneel yi ci nekk ak mbaax gi.
Allahu akbar.
Parce que Alquran ji, waxtu bi moo ko intéressé. Ne nga ni nga ne alquran al fajri, pourquoi pas, pourquoi waxul bu tàkkusaan wala bu tisbaar, pourquoi bu fajar?
Loolu mu jaaxal.
Kon donc Ma ngoog, kon affaire bi nekkul ci alquran ji, mi ngi nekk ci fajar gi.
waxul bu timis, waxul bu gee.
Alquran ji mooy mbir mi, mais moment bi, moment bu Fajar gi néew la, bu tàkkusaan gi li nga ci am bu fajar bi doo ko am ci bu tàkkusaan bi.
jàng. La ilaha illa Allah.
Parce que tàkkusaan bi dafay ànd ak moment boobu, suuf lu suba googu mooy ànd ak azote 3 boobu. Moo tax moom mu xam loolu, Yàlla xam na ko, Cheikh Tidiane xam na ko. Moo tax mu leen waxtu woowu nee leen: astaghfirullaha azima alladi laa ilaha illa huwa Hayyul qayyum, muy seen musique.
hayyul qayyum.
Bu ngeen paree ngeen ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa. Sa dënn bi, li ci lëndëmoon lépp tujjeeku na, xat-xatu xol yi nga amoon yëpp di gàkkiw na, sakku xel gi nga amoon yëpp sekkertu ko na, lëndëmu jaahiliya gi ne ko ci yëpp muriku na. Alfatixi lima ughliqa wala xaatimi lima sabaqa. Gis nga manquant yi nekkoon ci yow, ci ñàkk a tabe, ñàkk a teey, ñàkk a mën a déglu. Xam nga tey ji boo gisee nit ñi kenn mënul déglu, amul kenn ku mën a taxaw déglu la 5 minutes nga wax, parce que dañoo am trouble de la concentration, mais amuñu dal. Nit ñi amuñu dalu sakkee na mën a déglu. Boo demee ci yenn tubaab yi ak yenn saay-saay yi xam doomu aadama, liñ lay njëkk a jàngal ci sa àddina mooy déglu.
Mooy déglu.
Déglu, déglu rek lañ lay jàngal, déglu. Même boo demee ci franc-maçon yi, loolu la ñuy njëkk a jàngal, déglu. Il faut que nga am écoute pour nga mën a teewlu, pour nga mën a am xam-xam, pour nga mën a teewlu Yàlla. Foog nga am écoute. Yàlla da nga koy déglu. Déglu Yàlla laa wax. Mën nga toog ni tekk, concentré wu di déglu Yàlla, wallahi lazi léegi nga dégg ko.
La ilaha illa Allah, ci concentration.
Concentration rek. Da ngay jekki-jekki mu mel ni del dara def la, dañ la wax yu dara, parce que Yàlla nga teewlu. Xam nga li Seydi Hadji Malick wax ni bu ñu doon xool xool, bu ñu doon xool gi ñuy xool leneen dul Yàlla, kon danañ gis Yàlla ci jàkkaarloo.
Waaye si bu loolu déglu gi ñuy déglu leneen lu dul Yàlla, boo toog la rek déglu Yàlla rek, ubbi sa xol, sa noppi xol, teewlu Yàlla di déglu. Waxuma ngay wax, déglu ko kenn jàngul dara, nga toog ci benn silence noonu ni tekk rek, mel ni kuy teewlu Yàlla. Wallaahi Yàlla xamal la.
Moo tax Yàlla ne, yoo tax yonent bi ne tafakkaru fi xalqillah wala tafakkaru fi zaatihi fa tuhliku.
Wallaahi, wallaahi, moo tax Yàlla bëgg loolu.
Toog di méditer ci Yàlla bind. Afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat, ila alsama kayfa rufiat, ila aljibali kayfa nusibat, ila al ard kayfa sutixat, wa ila al ardi kayfa sutixat, fa zakkir.
Fa zakkir.
Innama anta muzakkir.
Wallaahi.
Nga toog di méditer sa borom. Allahu akbar.
Illa man tawala. Xam nga.
Kon da nga toog ni déglu Yàlla.
Déglu Yàlla, déglu Yàlla. Mën nga ni yow, mën nga dikk ni qul huwa allahu ahad, nga toog ni tekk déglu loolu, déglul Yàlla foofu ci baat, ñaari baat yooyu nga wax, déglu ci Yàlla. Laa ilaha illallah moo gën a gaaw 100 000 at yoo toog di zikkar. Man maa la wax li sëriñ bi toog ngeneel xul huwa allahu, baat bu nekk indi ko attentivement, teewlu ko. Xul waxal, baat waxal boobu rek, xul boobu rek dafa rëy. Xul cëtëtëtët huwa, huwa àdduna ak àllaaxira mënu ko jeexal.
Déedéet.
Tur Yàlla boobu ñuy wax huwa mooy tur Yàlla bi gën a original. Huwa, waaw.
Moom huwa.
Moom huwa mooy tur Yàlla bi gën a original. Moo
Ndeysaan, sama benn xarit mu ngi may laaj ndax huwa ci turu Yàlla yi la bokk.
Tur Yàlla la.
Allahu akbar. Ablaye Ndiaye, kon xam nga ne huwa turu Yàlla la.
Ala kulli haal. Parce que bi malaaka yi xamul benn turu Yàlla, ñoom huwa rek lañ ko daan woowee. Huwa, huwa, huwa.
Allahu akbar.
Yàlla dikk ne leen déedéet, xul wax leen ni leen huwa moomu allahu la tudd.
La ilaha
Jël leen tur woowu, ñu soog commencé naan allah, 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 Waaye allah du tur Yàlla.
allah. Déedéet. Ah.
Déedéet. Benn tur la Yàlla. Lan mooy allahu? Mooy lan?
Laaj naa la ko.
Ki yëkkati ko, ki féete kaw, aji kawe ji. Loolu ba tey du tur bi. Xam nga ma ne président de la république, ba tey tudduma turam.
Déedéet.
Njiitu réew mi,
tudduma turam de.
Kilifa gu mag gi, Tudduma turam.
Son excellence.
Son excellence, tudduma turam ba léegi. Ay grade rek la yu mu am.
Gardien de la constitution.
Gardien de la constitution, ay grade la rek yu mu am.
Dëgg la.
Mais ba léegi tudduñu turam.
Déedéet.
Kenn xamul turu waa ji.
Allahu akbar.
Donc Yàlla nag jox leen xeetu tur yu baare yu ñu mën a bàkke Yàlla, ndax doomu aadama lott na ci mën a tudd tur wu Yàlla di am, bu fekkee ne Yàlla dafa am tur yu mel noonu.
Est-ce que
Comme ni nit di amee aw tur, parce que tur wi nga am du yow. Dañ la ko tudd rek, ñoo jël benn bruit, convention la, ñu àndandoo tudd gi waa ji Madiama. Madiama mooy lan? Man tudduma Madiama, mais Madiama lañ ma d'accord ne lañ lay woowee Madiama, mais sama tur dëgg-dëgg du Madiama, kenn xamu ko. Mais turu rawxaan, turu malaaka bala, maanaam talsam yi ngay gis, turu malaaka bi dëgg la. Mais boo nee Latif, da nga ni militaire bi. Junni junni, milliards yi milliards yi malaaka yi Yàlla bind ci leeru Latif, boo nee yaa Latifu, yaa Latifu, ñoo lay dikkal ci melokaanu Latif, ndax ci nga leen woo. Waaye boo fa bàyyee Latif ga jël turam ni ko comme Yesun wala beneen talsam boo xam la lay wuyus day wuuteeg la doon dikk. Moo tax léeg-léeg mu indi melokaan boo xam ne waa ji di ko àttan, mu jóobu xelam.
Allahu akbar.
Waaye turu Yàlla yooyu yëpp ay turu métier la. Xam nga bu doon jaaykat bi di jaay mango, di jaay gerte, di jaay xaal, di jaay orange, yow boo koy woo da nga koy woowee ci li nga soxla rek: "Eh borom xaal."
Waaw.
Kii ni ko: "Eh borom mango." Kii ni ko: "Eh borom orange." Mu wuyu ñëpp.
Kese.
Ndax moo yor yëpp.
Moo yor.
Yàlla moom ni boo ni ko: "Eh yaa Latif," mu wuyu la parce que moo ko yor. Yow boo ne ko leneen.
Yaa Razaqu.
Yaa Razaqu.
Yaa Fataaxu.
Yaa Fataaxu.
Yaa Alimu.
Yaa Alim.
Waaw.
Dara du ci turam.
Dëgg la.
Ay turu métier la. Ay turu, ay Yu muy xëy di ci gont.
ay fonction la yu muy xëy di ci gont.
Waaye moom nag boo fa mënoon jéggi yooyu yëpp dem wëri turam dëgg-dëgg, doo ko gis. Moo tax amul malaaka yi mënuñu ko melal. Ñu ne rek huwa, xam nañ ni mi ngi fi, xam nañ ni moom la, xam nañ mooy ki yor mbir yi, mais nu mu tudd xamuñu ko, ñu koy woowee rek moom. Moom waa ji, moom, moom, huwa, huwa. Moo tax huwa 11 la, 11 0 la. Huwa 11 la.
Effectivement.
Boo ko dajalee 1 plus 1 la, 1 moins 1 mu reste 0. Moo tax huwa du dara.
Xam nga zéro boo ko bindoon, waaye mooy lépp nag.
Mooy lépp.
Lépp doole.
Moom zéro.
Si waxin. Parce que damay bañ léeg-léeg ñi nga xam ne duñu comprendre naan ne huwa du dara, bu ko jël, ah yow la ngeen xam nga.
Effectivement.
Maanaam dafay représenter zéro. Xam nga un boo ko bindee, un rek lay doon.
Waaw.
Mais boo ko booteelee zéro rek mu doon 10.
Mu doon 10.
Waaye boo jiitalee zéro teg ci un, un rek lay doon.
Un rek lay nekk. Kon zéro zéro mbir la.
Waaw, voilà, algorithme boobu boo xoolee noonu la fa 0 1 0 1 0 0 0 1 0, huwa huwa allahu huwa allahu huwa allahu moom la.
Te kat un boo ko tegoon soxla milliard, ay zéro rek ngay teg de.
Ay zéro rek ngay teg mu nekk milliard, loo ci dolli ay zéro muy gën a rëy.
Muy gën a rëy.
Waaye boo jiitalee zéro yee ca kanam, zéro rek lay doon.
Du Un rek lay Nekk.
dara.
Allahu akbar.
Moo tax huwa moom dafay mel ni tuddul dara, parce que li ngay wax kenn mënu ko melal. Boo nee moom, ñun la moom kan, parce que moom melalul dara. Moo tax du dara, zéro la. Melalul nen, néewul lu xonq li, néewul ku vert gi, néewul ku gudd gi, néewul ku gàtt gi, dafa ne rek moom.
Moom.
Mënuñu, boo nee moom, mënuñoo désigner ki ngay wax, mënuñoo xam nu mu mel, mënuñoo xam lu mu làmboo, mënuñoo xam lu mu yor, mënuñoo xam lu mu man, parce que da ngeen rek moom kese. Waaye boo nee borom doole ji, ñoo xam ne kon daa am doole.
Dëgg la.
Boo nee ko rafet bi, ñoo xam ne kon ko am taar la.
Dëgg la.
Boo nee borom xaalis bi, kon ñoo xam ne dafa bare xaalis. Kon léegi yaa ngi ñuy indil ay melo. Mais boo nee yema ci huwa ga moom nga amul melo.
Allahu akbar.
Moo tax huwa zéro lay doon. Boo ko génnee mu nekk zéro. Moo tax boo nee huwa allahu, xul huwa allahu, dafay duufal allahu, ndax dafa bootu ci ginnaaw allahu. Da koy yëkkati. Moo tax turu garaaw la, waaye moo nekkoon malaaka yi moom lañ daan woowee booba. Yàlla dikk nekk ne leen déet, xamal leen ni leen xul huwa moom allahu.
Muy Yàlla.
Muy Yàlla. Ñu soog a commencé nag ñoom malaaka naan allah, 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 allah.
Kon daal nit Yàlla, nit dafay déglu Yàlla.
Nit
dafay méditer ci benn espace bu vide.
Xam nga
di méditer ci baat boobu rek nga wax qul huwa allahu ahad kese.
Wallaahi.
Nga toog rek wax ko ba pare di ci déglu Yàlla.
Di ko déglu Yàlla, toog rek teewlu.
Dafa am lu muy def ci yow.
Wallaahi, lu bare bare loo xam ne boo jógee doo ko mën a tudd ci xam-xamu yëg-yëg. Boo ko dof dofloo ba def ko. Yaa xam nga def ko boori 6 heures ci ngoon, yaa xam nga def ko boori suba teel yoor yoor, nga toog fu ne tekk, amul benn bruit, fu silencieux, fu calme, nga jàpp ba laab, concentré wu, toog xool ni xul huwa allahu, yamal ci ñetti baat yooyu, toog tekk di yëg sa xol ni muy wàccee ay leeri xam-xam.
La ilaha illa Allah.
Noonu la lay def loo xam ne doo xam fu muy tukkee, da nga koy yëg di ko gis mu leer naññi. Xam nga teewlu. Bërki démb maa ngi ànd ak président Moussa Gueye, xam na li may wax. Ak benn kii ak soxna Ami kër ga. Ñu def réunion, am benn waay bu dikk di ma wax géntam. Ni ma damaa gént nangam nangam, dugg ci kër gu mel nangam. Ma ne ko déet, bi ngay dugg ci kër gi waxtu sàngam la la jox. Bi ngay dugg ci kër gi yaa ngi wan ginnaaw penku. Xoolal li may wax ni moom waxu ko de. Ma ne ko bi ngay dugg ci kër gi yaa ngi wan ginnaaw penku. Penku waa da nga ko wan ginnaaw.
Da nga ko wan ginnaaw.
Ci kër gi. Ma ne ko mi ngi la jox boori 18 heures ci ngoon, boori fekk. Mu ne ma effectivement, mu ne ma effectivement may dugg ci kër gi maa ngi ko wan ginnaaw, parce que bi muy wax loolu maa ngi gis kër gi. Maa ngi gis kër gi ak garab gi lépp. Ma wax ko ko ci kanam ñi may wax ni am nañu ko fekk sama kanam. Wallahi lazi, boo koy teewlu muy wax ak yow, amul sa xaar ma Yàlla.
Moom Yàlla.
Boo koy teewlu rek muy wax ak yow. Xam nga li Yàlla wax ni wala tawallaw anhu wa antum tasma'una wala takunu kallazina xaaloo sami'na Gis nga, bul mel ni que na ngeen déglu, bu leen dégg ba pare dëddu, mooy bul rejeté.
wa hum la yasma'un. Acceptel affaire bi.
Acceptel. Xam nga boo nee bërit wax ma génn dëgg mu blessé ma.
Wala tatawallaw anhu wa antum tasma'un.
Waaw, fekk
wala takunu kalladina qaalu sami'na wa hum la yasma'un.
Bu ko jëmale ci yonent bi kese de.
Déedéet.
Bu lu yonent bi lay wax, bu leen bu waxee pare bu leen di déedéet, mooy boo déggee dëgg bu ko rejeté ak fu mën a jógee.
Alxaqu maqbulun walaw min jahili.
Yow xam nga. Wala takunu kallazina qaalu sami'na wa hum la yasma'una. Inna sharra ad-dawaabi inda Allah.
Inna sharra dawaabi inda Allahi Summu alladina La ilaha illa Allah.
Nga ne ko Yàlla kan la? Mooy kii tëx tëxlu. Mooy ki nangul comprendre, mooy kii rejeté dëgg.
Wa hum la yaqiluun.
Waaw, parce que xamul tax loolu dal ko. Parce que sincère lu mu ci teg.
Walaw alima Allahu fihim xayran la asmaahum.
Ah, gis nga, kon loo tax mënut a dégg, parce que sincère. Bu fekkoon ni xamoon naa man Yàlla ci moom mbaax, mbaax googu firiwul mbaax, mi ngi firi sincère. Walaw alima Allahu fihim xayran Kon la asmaahum.
la asmaahum.
Bu fekkoon ni sincère na, kon dina mën a dégg. Mais comme xol bi laabul, sincèreul ci xolam, du mën a dégg. Walaw asmaahum, même su ma ko déggloo woon it, lu muy def?
Watawallaw.
Watawallaw, dafay dëddu.
Tawallaw anhu wa antum mu'ridun.
Dem yoonam, da lay dëddu wala ginnaaw dem yoonam.
Parce que lépp mi ngi dépendre donc fii ci teewlu ak sincère ci li ngay déglu. Boo ko defee, Yàlla wax ak yow ak koo mën a doon.
La ilaha illa Allah.
Loolu kese la Yàlla bëgg, sëriñ bi. Donc musique boobu. Dafa mel ne dafa wax na léegi ni ma temps bi xam naa
Am na ku ma wax, waaw, mu ngoog.
Waaw.
Des nañu 10 minutes. Mais mu ngi wax ne si diggante yaa ngi woon ci 432 bi. Ne moom day dalal, dafay am lu muy def ci doomu aadama, dafay am apaise.
Voilà.
Waaw, ci wàllu yëg-yëg bu muy def ci yow. Day say régulariser sa organisme. Am na ku ma yónnee message ne ma foofu baax na de. Yëg-yëg boobu ci fajar gi, nee na moom daf ci am. Daf ci am yëg-yëg. Man bu yeewoo fajar ak bu yeewul fajar, ñaari journée mi du bokk ci moom.
Allah kulli haal, déedéet. Xam nga Yàlla, boo xatalee temps mu xatal sa temps.
Boo xatalee temps am.
Mu xatal sa temps. Laa ilaha illallah. Yàlla, boo bëggee sa temps yaatu rek, yaatal temps mu yaatal sa temps. Xam nga dañuy da ngay gis ko xëy suba ba ngoon deful dara, mais journée bi day xat ci moom. Au ma jot, te pourtant deful dara te du am jot. Da ngay xëy suba ba ngoon, yow yëgoo fu temps bi jaar. Da ngay gis ni da ngaa xat, te pourtant buñ la laa loo def tey, da ngay gis ne defoo dara, te pourtant temps bi dafa xat ci yow, journée bi dafa xat, amoo temps dara.
Effectivement.
Te pourtant defoo lenn lu réel lu war a tax sa temps xat.
Da nga xatal temps wu Yàlla.
Da ngaa xatal temps wu Yàlla.
Mu xatal sa temps.
Mu xatal sa temps. Ba julli jotee, jógaloo ko julli ko waxtu wa. Ba nga tamit bay julli, julli gi da ngaa rajax rajaxee julli gi, teewul woo ko. Gis nga, boo teewloo julli attentivement, julli gi day gàtt ci yow. Boo parax paraxee julli, julli gi day yàgg, day metti.
Waaw, nga pare di ñaq ak yu kenn xamul.
Wallahi lazi, ak di appat.
Di appat.
Wala ngay génnee ngelaw, nga am ngelaw boobu wonk. Xam nga julli dafa am feebar yu muy faj ci feebaru xol yi.
Moom julli.
Moom julli dafa feebaru xol yépp, bu ci nekk ak la koy faj. Am na boo xam ne julli jàkk rek moo ko mën a dindi.
La ilaha illa Allah.
Julli jàkk kese kese moo mën a faj feebaru xol boobu. Moo tax nga gis muy dugg ci jàkk, buy siggi day wonk, da gis muy def noonu. Bu léeg-léeg bu sujjóot nga dégg mu ne day mel dafa am diis diis bu nekk ci dënn bi.
La ilaha.
Bu ñu sëlmalee rek day jóg génn, day yàkkamtee génn jàkk parce que day sonn.
Jàkka ji day sonn.
Parce que dafa am jàngoroy xol bu nekk ci moom, julli jàkk ji di ko dindi. Moo tax instant boobu muy souffrir. Am na jàngoroy xol joo xam dara du ko dindi lu toog naan astaghfirullah, allahumma salli, la
ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Feebari xol yi laa wax de. Feebari jikko yi. Da ngay gis ñi Yàlla dimbaliwul ci zikkar, ñu nekk ñoo xam ne bëgguñu sikkarkat, boo leen waxee ñun la bidaa la. Da ngay fekk ni toujours li may wax ñëpp a ngi koy dégg, dinañ ko xam. 95% ci ñoom du ñu am yërmande, du ñu tabe, du ñu yërëm jigéen. Li ma leen wax na ngeen ko seet. Du ñu am yërmande ci jigéen, du ñu tabe, du ñu laabir, dañuy soxor parce que seen xol yi dafa sànkar ndax tudd Yàlla amu ca.
Allahu akbar.
Moo tax mu nekk arme bu puissant. Ki toog xëy fajar, toog yaatal temps wu Yàlla, yeeg sa journée bi day firi. Moo tax boo xëyee dem julli suba, lal mbalaan bi, wasifa, génn ñëw toog, da ngay gis ni bëccëg bi mat suba bi rek dafa yaatu.
Man kay ma imaam ma jama li nga wax nii comme midi ni ñu taali làmp.
Wallahi.
Nga yeewu 5 heures du matin, sangu ba set bu ko waree, jàpp ba set bu ko waree, julli sa fajar, jiital say awraat, dem ca jàkk ja julli ca mbooloo ma, tàllal mbalaan mi, wasifa ba nopp laazim, génn. Péex bii nekk ci yow, musiba naaru laay.
Da ngay féex ba pare, temps bi day yaatu.
Day yaatu ci yow, loo bëgg a def ci bëccëg bi
da nga koy def très bien. Da ngay yëg ni yow journée bi dafa yaatu, day mel ni temps bi day ralentir.
Allahu akbar.
Mais boo gis nga boo ko rajax rajaxee, day mel ni Yàlla day rajax rajaxee temps bi.
Da ngay rajax rajax.
Parce que dundug nit du lu, c'est bizarre, maanaam temps bu yàgg ak bu gàtt amul. Ça dépend de ci ni nga savourer temps bi, ni nga ko dundee rek.
Allahu akbar.
Moo tax benn seconde mën naa mel ni 1000 at, waaye 1000 at mën naa mel ni benn seconde. Ça dépend ci ni nga ko dundee. Gis nga espérance de vie wu weñ nga xam ne 3 jours, 5 jours la xaw ma. Je crois 5 jours, waaye naa ne 7 jours la xaw ma, 5 jours, quelque chose de comme ça. Xam nga fanam yooyu, ñetti fanam yooyu wala juróomi fanam yooyu. Pour yow la kii yoon yi moom weñ day fi mu judd bërki démb, ginnaaw suba dee na. Ah, moo gàtt fan. Te fekk moo la gën a gudd fan yow mi dund 100 at.
Déet waay.
Li mu yëg ci ñett juróomi fan atam yooyu, juróomi fanam yooyu, yow yëgoo ko sa 100 at yi nga dund. Li mu yëgee temps bi mu yaatu ci moom ci juróomi fan yooyu, billaahi yëgoo ko ci 100 at yi nga dund.
La ilaha illa.
Parce que ni mu ko dundee la. Da ko dund seconde, dafa conscient sur le temps. L'écoulement Dafa savourer le temps.
da ko savouré.
Daf ci conscient. Xam nga conscient ci temps bi. Xam nga yow tey jii ba nga xëyee ci suba ba léegi, bu ñu la woon Hadj Malick, journée bi tey loo ci def, li nga ñuy nettali du passé 30 minutes.
Déedéet.
Li ci des xamu fu mu jaar ci temps bi, xamu ko.
Dëgg la.
Daf ni fes, dafa évaporé, xamu fu mu jaar temps boobu. Yow, temps bu li nga ciy expliqué ci 24 heures yi, du weesu 30 minutes. Li ci des xamuloo fu mu jaar, dafa évaporé.
Pendant 23 heures mënoo ci expliquer dara.
Mënoo ci expliquer dara. Ça veut dire que ni temps boobu yow dundoo ko, da nga ko nelaw, mais yaa ngi conscient, yaa ngi xool nii, mais nekkoo fi. Li nga nelaw, xam nga boo tëddee nelaw, tëdd suba teel nii nelaw rek, yow rek ñun la tàkkusaan jot na. Yow temps journée boobu amul, temps boobu gisoo ko.
Déedéet.
Temps boobu dafa gàtt ci yow.
Torop.
Pourtant parce que da nga ko nelaw, parce que nekkoo ko. Donc problème bi, problème conscience sur le temps, sur l'écoulement du temps, nga conscient ci. Moo tax gis nga boo fixé woon benn aiguille montre, nga ñëw ba jub ko, ñëw ba toog, aiguille bi naan caag caag caag, nga fixé ko nii, toog benn place constant, teewlu ko. Da bu demee tuuti da ngay gis caag caag bi day yeex, naan caag caag, day mujj gën a yeex ci say nopp. Parce que concentration bi nga def sur le temps, da ngay am léegi, da ngay dund seconde par seconde. Bu ko defee day yàgg ci yow.
Day yàgg ci yow.
L'écoulement du temps.
Yaa ngi koy savourer moo tax.
Moo tax le temps n'existe pas. Moo tax boroom xam-xam yi la, l'écoulement du temps est une illusion. Il y a un flux de présent, yow yaay déplacé wu dans le temps, mais nekkul le temps mooy déplacé wu.
Effectivement.
Allah kulli haal, sëriñ bi.
Imam Madiama, ah, waxtaan bi neex na de.
Allah kulli haal.
Waxtaan bi neex na de. Ñu ngi woon ci musique ci espace wu 432 bi ak banati la.
440 hertz.
440 bi ak 432 bi.
440 hertz bi.
Waaw, xam naa ñu daanele ci 440 bi.
Waaw, moom mooy perturber say cellules, moo lay agiter.
Bële moo koy apaiser, bii moo koy perturber.
Bii daf koy perturber. Bu ko defee bi lay apaiser mooy musique gu 400 son boobu ci musique yàggee la am. Xam nga toog naa benn waaye dikk ni ma, man damaa tiit ci sama bopp. Asraarkat bu mag la. Mu ne ma su may werdu guddi damay déglu musique, te su ma ko defee ci lay gën a mën a teewloo. Xam nga loolu garaaw la. Ma ne ko waaw. Ma ne ko musique bi ngay déglu? Mu ne ma ne ko musique bu yàgg la. Mu ne ma waaw kay, musique bu yàgg la sax kay. Ma ne ko parce que musique boobu jamono ba nga ko doon dégg nekk xale, mu ne ma ne ko da ngaa amoon ak dal, amoon ak teewlu, amoon concentration. Ni nga déggee son boobu denc ko ci sa xel, noonu la ànd ak yëg-yëg booba.
Daf ko fa conservé.
Daf ko conservé. Boo toogaatee di ko déggaat, yëg-yëg boobu day dellu si waat.
Day dellu si waat. Allahu akbar.
Est-ce que dégg nga li may wax? Xam nga day kuy toog di fàttaliku jamonoy musique, xol bi di naat, parce que jamono boobu ni xol bi naatee woon, bu dégloo musique boobu naat xol googu mooy dellu si waat ci moom, moom lay yëgaat.
Ah, loolu mooy waral nga dégg mag ñi naan: "Ah, yéen seen musique yi du dara.
Voilà.
Yéen dégluwu leen digg sangam."
Déglu leen.
Ay années 90, années 70.
Ma ngoog.
Ok.
Ba pare Bu neex te sa état d'âme bi mu la fekk, noonu nga koy mémoriser waat.
da ko doon savouré.
Xam nga léeg-léeg parfum dina la xeeñ, sa xel dem ci nit.
Dëgg la.
Parce que lu tax xeetu parfum kay na yem ci, pourquoi mu boole sax dafa conservé waale nit ka.
Effectivement.
Y a 10 ans ci ginnaaw da ngaa xamoon benn waaye bu doon xeeñ parfum bi.
Bii kese la doon xeeñ.
Nga toog 10 ans gisatoo waa ji, parfum bi xeeñ ko. Da ngay xëy benn bis parfum bi ñëw rek, sa xel tëf ci waaja.
Ci waa ji.
Kon donc parfum bi dencoo ko moom kese sa xel, mais da nga ko booleeg waa ji.
Dëgg la.
Musique bi tamit, yëg-yëg bi nga amoon ci sa xol ci jamono bi nga koy déglu, boo nga koy denc sa xel, moom lay àndaaleel.
La ilaha illa.
Moo tax boo demee ba jamono boobu nga dégg musique boobu, da ngay delluwaat ci àll boobu. Moo tax mu mën a am teewlu googu ci buy zikr.
Macha Allah.
Xaw ma nag ba xam lu baax la am lu baaxul.
La ilaha illa.
Loolu xaw ma ci dara, waaye xam naa ne daal dana ko permettre moom mu gën a teewlu.
Mu am concentration ci digganteem ak boromam.
Ci digganteem ak
di am ay méditation, di yëg ay mbir yu muy yëg.
Voilà. Peut-être nag ni muy déggee musique ak man dama koy déggee bokkul.
Du benn, dëgg la.
Xëy na man dama koy déggee bakkat, di yëngatu, di fecc. Am na koo xam daf koy déggee Yàlla. Dama ma sax gis sama benn frère, mu ne ma man daal dafa gis ndaw soo xam ni solul dara. Waaye moom bi mu gisee ndaw si daf ni allahu akbar, maanaam mi ngi yéemu ci ni Yàlla bindee. Moom gisul jigéen en tant que jigéen, moom kéemtaan li muy gis mooy Yàlla, binduk Yàlla gi.
Allahu akbar.
Ci ni Yàlla bindee, mi ngi xalaat ci ni Yàlla bindee ba màggal Yàlla. Léegi dama xamul ba xam loolu dafay araamam déet.
C'est ah, maanaam li muy xool moom.
Li muy xool araam naa xool.
Waaw, xoolu ko xoolu bànneex.
Waaye xool ko xooluk bànneex, moom xooluk Yàlla la ko xool.
Waaw.
Dama xamul nag yéen borom xam-xam yi.
Loolu nag leneen la.
Ba xam da ngeen koy dugal ci yi araam wala araamul, j'en sais rien.
Man tax innamal a'maalu binniyat.
Waaw, moom daal li muy xool ci sharia, lu araama xool la.
waaw, Waaw.
Waaye moom yëg-yëg ba mu ci am màggal Yàlla la.
Allahu akbar.
Xam nag ñaar yooyu ñu koy
Mënees na koo tàqale parce que Niyatul mumini ablagu min amalihi. Yéene nit moo gën a foor jëfam.
Waaw.
Parce que yaa ngi xool, xooloo pour mooy Yàlla, xooloo pour am bànneex. Da ngay xool pour gis ci Yàlla.
Wallaahi.
Te lépp looy xool pour gis ci Yàlla nag, mënees na ko, Yàlla mënees naa toléré loolu nag.
Yaakaar
Ndax loolu rek la Yàlla bëgg nag. Gis nga fi mu toll nii, coow li, coow li, coow li, Yàlla ñu yëg ko rek la bëgg.
Ala kulli
Ñu yëg ko kese la bëgg. Ak noo ko mën a yëgee nag, na nga daj Yàlla, waaye na nga ko jaaree nag kanaalu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko jàngale. Li tax mu ne boo xoolee benn yoon, dawaleel sa bët. Bu dee lu xaraama xool la.
Waaw.
Waaye ba nga ko xoolee na ko jàkk, sa yëg-yëg du bànneex, du plaisir, waaye Yàlla la.
Yàlla la.
Loolu leneen la.
Loolu nag mooy ni Alaaji Mansour déggee woon son wu Samba Jabare ba.
Samba Jabare, allahu akbar, très bien.
Yuxriju hayyi minal mayiti.
Wa yuxrijul mayyita min al hayyi.
Kon donc moom déggul musique.
Déedéet, Yàlla lay dégg foofa.
Bàkkuk Yàlla la dégg.
Allahu akbar. Xoolal, xoolal, xool instrument yi ñu boole. Yépp dee. Garab gi dee, bant bi ñu ko jëlee. Ndënd lii garab la jógee mu dee, bant bi dee, xott bi dee, der bi deru bëy la, deru xar la, deru nag la, lépp dee. Waa ji boole ko, foor ko ba mu dëgg, dóor mu génnee son boo xam ne da lay neex yow.
Day dund.
Muy dund.
Day taataan xol. Day apaiser xol, day dindi mer. Waaye day dalal yaram. Yaram wi sonn, musique da koy dalal. Musique gu 432 hertz.
Macha Allah.
Mais 440 hertz nag, Da lay yóbbu ci àllu seytaane, dootoo dal, da ngay jaxasoo, sa xol day tàng, da ngay mer, da ngay nerveux, da ngay yàkkamti.
Waaw. La ilaha illallah.
Moom ngay gis ci génération bi, du ñu dal, dañuy yàkkamti.
Ñuy rambax rambax bi rek.
Dañuy rambax rambaxi, dañuy gaaw a énervé.
Te balaa nga xam ne billaay moo soof, nga coupé son bi di xool nit ñi ni ñuy def. Dañuy mel ne ay nit, ay ñu jinne jàpp.
Waaw, mais bien sûr.
Di tëlëg, di tëbëg fu ne nga xulli fu xulli ak say bët.
Bi passé wax nañ ci maag Njaga ci jinne yi nga xam ni ñoo ànd ci musique. Dafa am benn jinne bu ñuy wax Euterpe.
Euterpe.
Am ku ñuy wax Terpsichore. Am ku ñuy wax Calliope. Am ku ñuy wax Melpomène. Gis nga ñii, kenn ki moo yor accident. Mooy rey ci accident. Kenn ki moo yor fecckat yi. Moo leen di xirtal. Kenn ki moo yor musicien yi. Moo leen di inspiré. Xam nga da nga gis musicien boo xam ni son bi mu génnee dafa tëdd nelaw gént rek ñu wan ko ko taf rek mu tëb joué ko.
Dootu ko mën defaat.
Déedéet, ci inspiration lay dikkee, maanaam jinne moo koy jox. Moo tax jinne ñoo yàgg jàngal musique, jinne yi ñoo ñuy jàngal musique, waaye dina dikk ci inspiration. Ñoom loolu lañ koy tuddee. Xam nga wax yu moo garaaw, doo xam ba xam bu ci bu Yàlla. Léeg-léeg nit du ko mën a xàmmee lan moo ci lu jóge ci Yàlla ak lan moo ci lu jóge ci seytaane.
Effectivement.
Parce que nit dana gam-gam nelaw, dara dikkal la, wan la dara.
Wallahi ndeysaan.
Léeg-léeg mu doon Yàlla, léeg-léeg mu doon seytaane.
Effectivement.
Est-ce que di nga ko mën a distinguer? Est-ce que di nga ko mën a xàmmee? Waaye xam nañ lépp lu nit xam ni nga ko xamee ci révélation. Xam nga li Yàlla ne man maa xamal nit lu mu xamul woon.
Effectivement.
Ça veut dire que ni li nit xam jekkul, nit mënu ko woon a xam. Waaye man Yàlla maa ko tijjil paramètres yi xam-xam ba tax mu mën koo xam. Moo tax nag ci diggante waxyu ak kiiraay ak yónni ndaw ci lay jàngale nit.
Waxyu.
Kiiraay. Maa kaana li basharin an yukallimahu llahu ila waxyan aw Aw Ñetti buntu yi la, jeex na.
min warai xijaab. yursila rasulan. Fa yuxi bi idnihi.
Yii rek la. Ñett yooyu rek ci la Yàlla di communiquer ak ab jaamam.
Effectivement.
Soit mu wax yu la. Wax yu nag bu ko firee Jibril dikk wala malaaka dikk ni la sa borom nee na.
Aha di.
Ah, kon yursila rasul boobu lu muy doon?
Ah waaw, day war de.
Yónni ndaw mooy Jibril mu dikk ni la sa borom nee na.
Effectivement.
Wala nit ku dikk ni la sa borom nee na.
Effectivement.
Tey dana nekk nit ku dikk ni la sa borom, ah pas sax sa borom nee na. Nit ki ni la sëñ bi man damaa yaakaar da ngaa war a jënd am xar di ko yar.
Da ngaa war a jënd
am xar di ko yar, xalaatam la la jàpp ni moom la la wax, fekk ku Yàlla yebal la.
Fekk Yàlla yebal la mu wax ak yow.
Waaw, Yàlla dana yebal nit te ki mu yebal du yëg ni moom Yàllaa ko yebal. Yàlla dana yónni nit te ki mu yónni moom du xam ni Yàllaa ko yónni pour mu wax diw, pour mu Xaaj Malik lii.
Allahu akbar.
Day dikk ne Xaaj Malik, man daal damaa jàpp da ngaa war a jënd am xar yar ko. Nga ne ko ah lu tax? Mun la ah man de xaw ma ko, man daal damaa gis ni rek loolu dafa baaxoon nga jënd am xar yar ko.
Fekk am na lu ko wax yu loolu.
Am na lu ko wax yu loolu. Nga def ko. Donc loolu dafay am, Xaaj Malik.
Est-ce que Macha allahu taala.
Ala kulli xaal. Barakallahu.
Ah jërëjëf imam Madiama. Fa tabarakallahu, dafa mel ne suñu waxtu wi daal di jeex na de.
Ala kulli
Macha allahu taala. Waaye nag wax mooy sës. Waaye xam-xam bi moom mu ngi fi. Wax ji dafay jeex fa tabarakallahu. Xam naa dañuy tënk foofu rek insha allahu taala. Bëggoon naa nag, amoon naa beneen question boo xamante ne, waaye rek li ñu naan Wolof Njaay di wax ni li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li.
Waaw waaw.
Xaj na ci nag.
Waaye buñ ko dogot dogotee rek, insha Allahu taala, lépp mën a dugg ci cin li.
Incha Allah.
Fa tabarakallahu, kon ñuy jox nit ñi dig dégg rek.
Incha Allah.
Ba alxamis ak jàmm.
Barakallah.
Insha Allahu taala, sama ñaari question yi bu dul man sax dinaa ko transmettre Oustaz Ndiaga.
Ndiaga. Incha Allah.
Mu indil la ko. Fa tabarakallahu, ndax nit ñi tamit mu leer ci seen bopp. Mooy wastafziz man istataata minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlika wa sharikuhum fi l amwali wal awlaad. Ak xadis bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne: inna Allaha baathani hudan wa rahmatan lil alamin wa amarani an amxaqa al mazamira wal maazifa wal awthan allati tubadu fi l jahiliya. Yooyu yëpp boo ko seetee, synthèse day dugg ci cadre musique.
Effectivement.
Fa tabarakallahu.
Wattuloo leen ay flûte ak ay guitare.
Ay guitare, waaw.
Xam nga, wattuloo leen.
Waaw, wattuloo leen.
Wattuloo leen mooy attention, am na danger.
Ah, attention.
Attention.
Am na danger.
Maa ngi leen di wattuloo nangam. Léeg-léeg dafay nekk ci boo xam ne ah, mën ngeen ko def mucc, mën ngaa tee def alkooca.
Alkooca.
Boo déggee baat bu wolof wax ko, maa ngi leen di wattuloo nangam, mooy mën nga ko def alkooca de, mën nga ko def nag mucc. Ça veut dire que ni kon musique boobu, mën ngeen caa jëlee lu la alak, lu la yàq, lu la déformé, ba sa xol sànkar, ba dootul mën a dégg Yàlla. Parce que musique loolu lay def. Jeexit bi loolu rek la. Bu fekkee ni musique buy yàq, dafay dem ba xolu nit ki dootul mën a dégg Yàlla.
Allahu akbar.
Yàlla dootul ci mën a toog, dootul mën a bëgg Yàlla. dootul mën a am passion Yàlla.
Macha Allah. Macha Allah.
Moo tax mu dangereux. Léegi nag Yàlla ne seytaane: jëlal nag say junjung ak say gunjur, say musique, say instrument, àndal ak ñoom, xirtalal ci ñoom. Koo mën a xirtal, sànkal koo mën a sànk, séduire leen ci sa voix. Voix wu seytaane.
Voix seytaane.
Séduire leen, neexal leen, bercer leen, ayoo nee na leen ci sa voix wu seytaane. Bu ko defee nag, jaxasoo ak ñoom daf lay permettre nga mën a jaxasoo ak ñoom.
Effectivement.
Ci lépp, ci domaine yëpp, jaxasoo ak ñoom ci lépp nag, alal yaag doom yaag lépp na mu mujj faf dugg. Fu mu ko tubbee, bunt bi fu mu ko jaaree? Ci musique.
Ci musique.
Ci musique la jaar ba mujj gi mu mën a dugg sa biir kër. Moo tax jim si ni, naka la ko waxeeti, que le diable est dans mon lit. Dana que le diable est dans mon lit. Ses ambitions est de nuisibles wala mes ambitions sont nuisibles. Xaw ma ban la ci ñaar yooyu la waxati. Que maanaam petit à petit, ndànk-ndànk, je réalise, ci laa gisee ni que le diable est dans mon lit, ndekete seytaane yi muy sama kaw la.
Allahu akbar.
Ci laa dem ndànk-ndànk ci biir musique, ndànk-ndànk laa dem bay découvrir ni ndekete seytaane mi ngi sama biir néeg ak ay pexeem, yéeneem, intention lu bon la, wala boog moom man samay intention moom jibs lu luy alak la, lu bon la. Mes ambitions est de nuisible wala ses ambitions est de nuisible, xaw ma ban la ci wax. Xam naa ni booy bu ñëwee dinañ ma ko leeralal.
Effectivement.
Ñoom dégg nañ li Jims wax.
Macha Allahu taala.
Barakallahu.
Macha Allah, kon jërëjëf imam Jama.
Barakallah.
Ma Jama, fa tabarakallahu, kontaan nañu trop. Téléspectateurs yi, fa tabarakallahu, question yi sax lépp lépp mënul génn.
Ala kulli.
Macha Allahu taala, waaye nag lu bu yoon jeexul waaxusul du jeex.
Ala kulli.
Xam naa kon foofu la ñu yemale tey plateau bi rek.
Barakallahu.
Incha Allahu taala, ba alxamis ak jàmm.
Macha
Di leen jox rendez-vous alkawnu sax lundi ci pirim gént mi.
Incha Pirim gént.
Waaye nag fa tabarakallahu, ci wàllu astronomie bi, ci wàllu musique bi ñu nekkoon, nga xam ne nit ñi, surtout jeunesse bi, soxla nañu mu gën a yaatu pour ñu comprendre ne am na foo xamante ne mën nga fa dem déglu li ngay déglu, mu neex ci yow, jox la même soo ko léeg keneen ki may jox te ba dalay gaañ, waaye bii dalay apaiser. Te loolu lu ama am solo la, imam Madiama. Kon ñu yemale foofu kàddu, incha Allah.
Barakallahu Haj Malick, maa ngi am mbégte lool, kontaan lool ci bokk ak yow jotaay, parce que xam-xam la, jàng la.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Jàng la, li lépp loo génne rek xam-xam la. Te Alxuraan ji nga fi génne sànq, macha Allah.
Jërëjëf.
Bu ko déggee xam ne lii fi mu tukkee laab na. Fa mu génne leer na.
Alhamdulillah.
Loolu yëg, parce que yëg nañ ko. Te ñi may seetaan xam naa ne yëg nañ ko.
Wallaay dëgg la.
Waaw, li nga fi wàccee nii léegi, ñiy seetaan xam naa ne yëg nañ ko. Baarakallah. Bu ko defee mbégte la ci ñun bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di joxaat dig daje ñëpp rek prochaine fois, comme ni nga ko waxee. Di wax ne salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.